Ci àdduna bi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii ci kër Serigne Touba gi, jàkkaarloog jumaa ju sell ji. Mbooloo mi ngeen jàkkaarloo itam di sëti mag ña àndoon ak Cheikhul Khadim, tënk ci kuréel gu ñuy wax Daaira Touba li Abdil Muridin, comme noonu ko Serigne Mbacke leerale rek. Waaye ñu xam ne it suñu jataay bi bu ngeen ko gisee, waaye seen yitte jëpp mooy seen maam yu tedd ya àndoon ak Cheikhul Khadim, te am jëmm joo xam ne lu mu am micro ko ko may, mu dem bay dendale suñ maam yi ak yeneeni kaddu yoo xam ne suñuy teggin may ñuy jar ci. Ñu bëgg a jël suñu kaddu nag, ñun mbooloo mépp, xam ne képp ku man di doon du ngóor soosu mesere rek, xaw ma nu mu tuddati, waa jooju mesere, ñu xam ne loolu mu wax ci ay maamam rek la ko la am, waaye amu ci suñuy maam. Ndax Sëñ Tuubaa àndut ak kenn ku bon, Sëñ Tuubaa defarul wuyu, Sëñ Tuubaa defarul bandi, Sëñ Tuubaa defarul faq. Te moom am na loo xam ne seex sépp maase na di ko laaj, mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci njaareem, Sëñ Tuubaa seexal ko, mu génn, ña ko doon dàq jébbalu ca moom. Gànna nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi. Mbooloo mi yëpp nag lu mat 500 seex ñi ngi dajaloo di xaar mu wax maami kan la, maami kanay sàcc bi. Kon ñu xam ne mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ay góor lañ woon yu set wecc, ba jaayante jafe lañ jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Te kenn ku nekk judd bu baax nga nekkoon, ci jaamu Yàlla nga nekkoon, ci ragal Yàlla nga nekkoon. Kenn ku nekk mën a sippi sa daraja jooju ci kanamu Seexul Xadim. Kon ñu xam ne seexi Sëriñ Tuubaa yii moytuñ kenn koo xamante ne siine da nga ci jël kaddu di ci wax lenn lu jaaduwut. Ñu xam ne mbooloo mi yëpp nag maase nañ takkoo doon benn, fas yéene liggéeyal seen maam ci défendre ak taalibe ak lépp. Waaye nag ñu xam ne it mayuñu kenn koo xam ne sal da nga yëkkati sa kaddu di ko yëkkati ci mag ñi ci loolu wérul. Yow nag Gana Messere, ñi ngi lay alerte di la wax ne la loo am mag ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa la, te xam ne mënoo liggéeyal dara, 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 dara ci Sëriñ Tuubaa te jaaree woo ko ci mag ñi. Te tant boo mën di waxtaan, loo waxtaan ci Sëriñ Tuubaa faaw nga boole ci mag ñi. Te mag ñooñu ay gor lañ woon yoo xam ne yu set wecc. Kon nag ñun jàppoon nañ ne yow day lépp loo xam ne dañ koy wax mag ñi mu leen di naqari du jaar ci sa jëmm ji. Waaye sa kàddu gii nga yëkkati am nañ ci mbette lool, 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 lool.
Ndaje mi nag, ku ko gis xam ne li ko waral am lu ñu metti, muy ay kàddu yoo xam ne dafa jóge ci jëmm joo xam ne dafa juum ci ay waxam. Wax ji nag daf cee xaw a avancé mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba. Muy kàddu yoo xam ne naqari na mbooleem murid yi sax laay wax, waaye naqari na itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci mag ñooñi. Ndax mag ñi day, ku gëstu seeni jeexit, wala nga jàng seen taarix, wala nga jàng seeni askan ak fañ jaaroon ak lañ nekkoon démb ak bërki démb lu jiitu sëñ bi di ñëw, loolu dañ ciy nawee sëriñ bi, ndax da ngay xam ne ay boroomi xam-xam lañ woon, ay boroomi juddu lañ woon, ay boroomi daraja lañ woon. Am na ci ñoo xam ne ba tey boo demee ci seen barab ya ñu cosaanoo, seen taali jàngu ya ba tey giimut, ba tey seen taal yaa ngay boy. Waaye nag ak lañ àndaloon ci ragal Yàlla, ci xam-xam, ci juddu bu rafet. Waaye bi ñu gisee Sëriñ Touba sippi seen daraja yooyee, seenum njàng ak lépp ñu jël ko teg ko ngir coobaree Sëriñ Touba ji nga xam ne Yàlla def na ko ci Sëriñ Touba. Waaye bu doon ab xam-xam képp la, am nañ ko. Bu doon judd bu rafet, am nañ ko. Bu dee leneen ak leneen, am nañ ko. Sëriñ Touba day xar baax. Réew mi nag, Sëriñ Touba indiwu fi mbaax, fi la fekk baax. Sëriñ bi xar baax la fi indi. Mag ñi bi ñuy ñëw, baax ak bëgg lu baax, am na ci ñoo xam ne suñ Borom tabaaraka wa taala moo leen tegtal sëriñ bi. Ñu ñëw, suñ Borom xamal leen ne seen mbir ci loxol Ahmadul Xadim la nekk. Ñu ànd ak dogalub Yàlla boobee te nangu ko lool nag, ñëw ànd sippi seen daraja ci kanamu Sëriñ Touba, di wéy ci ay ndigalam, te mu sëriñ bi musu leen a tere dara. Ñooñee nag, bi leen sëriñ bi defaree ba noppi ci ñoom, war nañoo xam ne sëriñ bi du defar ku ko matut. Sëriñ bi du yebal kenn ci barab mu di ko fa représenté te matoo ko. Daf leen a nattu ci xam-xam, nattu leen ci ay jikko, nattu leen ci ak ragal Yàlla, moo tax mu jiital leen ca barab ya ñu nekk. Ñooñee nag, bu ñu fi jógee, seeni jeexit des na fi, seeni jëf a ngi fi, seeni ndono ngi fi. Ñii toog te bokk ca mag ñooñee, ñun ñëpp lay suñu bëgg ba tax ñu dajale fii dugg ci daayira bi nga xam ne moo di Touba li Abdin. Dara waralu ko lu dul sàmm ndono yooyee nga xamante ni mag ñi àndoon nañ di ko doxe ci ndigalul Serigne Touba, ba Yàlla dogal ñu wàcc ay liggéey, bàyyi fi ay njaboot. Seen njaboot yooyee nag tey ñoo daje fii, waaye nag daje bii dafa jiitu tey. Daayira bi sosu na lu jiitu tey. Ku ko xamul woon it nga xam ne sëti mboolem mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba lëkkaloo nañ, dajale seen bopp ngir lan? Ngir liggéeyal Serigne Touba, waaye ngir sàmm ndonal mag ña te aar leen ba lu mel nii nga xam ne moo xew tey, bëggatuñ mu xew. Xam nañ ni njuumte la. Jataay bi nag dajewuñ fii fi kër Serigne Touba gi di xuloo.
Duñ ay xulookat te barab bii du barabu xuloowukaay. Dañoo am lu ñu metti, ñu ñëw bëgg ko wax, ñëpp dégg ko. Ba bu ëllëgee ñiy wax, bu ñuy wax, ñu def ay gëstu yu wóor ci li ñuy wax, ba bu ñu ko génnee kenn du ko weddi. Ndax dara gënta ñaaw wax ci pénc ba noppi ñu génn weddi la nga wax, te ña weddi lañ weddi di dëgg, yow mi wax mu wóor leen la nga wax lu safaanub dëgg ba la. Loolu kon ñiy wax nañu bàyyi xel ci li ñuy wax, di bàyyi xel mag ñi. Mag mu nekk sa njaboot a ngi fi, say jeexit a ngi fi. Ku bëgg a waxtaan ci mag, demal ca kër mag ma, ña nga fa fekk, boo leen dégloo taataan leen, danañ la wax lu wér ca mag ma loo xam ne boo ko génnee mba jullit bu bëgg a jariñu mën nga caa jariñu. Ndax mag ñi seen lépp njariñ la. Xuloo wuñ, xaste wuñ, jaayuñ juddu bu rafet, jaayuñ dara, waaye jikko ju rafet a ñu ñor. Ndax loolu lañ doon ne ca mag ña. Ab juddu ñi ko am bari na lool, waaye ku koy doyadal nag da ngaa xamul li nekk ci juddu bu rafet. Alayhi salaatu wasalaam dañ koy tagg, di tagg ci ay maamam. Sëriñ Tuubaa dañ koy tagg ba ca Maam Maaram Mbàkke. Kon juddu rafet na, juddu baax na. Kon nag ku koy doyadal da nga koo desee xam, waaye ñi ko am moom duñ ko doyadal mukk. Ñi ngi alerté nag bu baax a baax ñi nga xam ne ay waxtaankat lañ. Xëy na lu baax a leen ñor, xëy na bëgg a liggéeye leen ñor, waaye dañuy faral di juum. Waaye nag kuy waxtaan bala ngaa wax, soo juumee it say njuumte du bari. Kon nag bëggatuñ daal ku jóg fële rek tudd menn mag wala xissa boo xam ne amoo ci lu wóor, nettali ko, te loola bu ko nit ñi déggee mu doon loo xam ne mën naa jur ak yabeel mbaa mu jur ak xeebeel ca fa barab ba wax ja jëm. Kon nag loolu daal na ngeen xam ne dajewuñ ngir xuloo, na ngeen xam ne dajewuñ ngir mer, waaye dañoo daje ngir dégg lu ñu naqare ci suñuy kilifa, te ñooñee di ñuñ war a waggar. Ndax dañoo bàyyi woon lépp ngir Sëñ Tuubaa, di xiif, di mar. Am na ci ñoo xam ne fii ci Sénégal lañ doxee ba Gànnaar fekk Sëriñ Tuubaa. Ñooñee ku leen mënta delloo njukkal, ku leen mënta ñaanal, ku mënta wax ci ñoom lu rafet, da ngaa war a jàpp saw làmmiñ ci ñoom.